نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Auzu billahi samil alim min sharri seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahidil ahad allazi lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi safoo di seetaan Sans Limites, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen tatagal ci seen site bu mag bi nga xam ni njëriñu askan bi rek moo ko tax a jóg. Tey nag ñu ngi leen di gërëm ci seet si bi ngeen ñu seet si. Ki nar a amal yéen jotaay ak waxtaan ci mbooleem li nga xam ne lëmbe na réew mi ak njëriñu askan bi, muy Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Niass, gën a siiw ci dofu maam Khalifa Niass, borom def gis. Ñoo ngi ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di la wax ne acca bismillah, ñu jublu ci waxtaan bi.
Serigne Cheikh Tidiane Niass, ñu ngi rafetlu bu baax nga accepter ñu invitation bi, dalal ñu sa kër. Cheikh Tidiane Niass aussi, buñ ko waxee, mu nekk suñ première vidéo ci Sans Limite, wante it doonul première vidéo ci internet bi, ndaxte xàmmee nañ la bu baax a baax ci internet bi ak say sortie. Sortie yi gën a fës nag bokk na ci ngay génn ci mbirum Wally Seck, wala it ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Dramé. Bu génnee rek def daal di sortie ci Wally, dinañ gis tontu ba it du xaar. Ci saa si rek Serigne Cheikh Tidiane de Niass day génn moom tamit apporter réplique am. Ñu gis ne temps yi nag Bercy Saloum bu mu jàllee, ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha Dramé defaat na sortie, te it gisaguñ ba tey it nga indi sa tontu ci boobu sortie bi nga xam ne wax na ko jëmale ko ci Wally Seck, wax ko it ci doomu nangaan yi nekk Kaolack di dawalkati Jakarta yi ngir ñu bañ a yàq seen alal, ndaxte Wally dafa jeexal Dakar bëgg a ñëw, waa Jakarta maan yi la ñu am, moom tamit mu daal di ko jël def ko ci gafagaam. Yow, sortie boobu lan nga ciy tontu ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Dramé?
Waa soxna si, laaj bi nga ma laaj de, tontu ko lu yomb la, ndax alxuraan def ne: wa awfu bil ahdi innal ahda kaana maf'ulan. Yàlla def ne ay nit suñuy jëflante nañ jëflante ci kóllëre, jëflante jëflante bu rafet. Wally Seck du nit ku bon, ndax li tax di nit ku bon mooy il fallait que ni mu leer ci bopp askan bi. Yàlla du bëgg ku bon. Yàlla moo wax ci alxuraan ne: wala xad karam naa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri. Mu ne lépp lu mu bind, doomu aadama laa ci gën a bëgg. Ci biir loolu mu jël ab xeet tuddee ko xeetu yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xeetu yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu nag, Wally Seck bokk ci. Muy neex ci la bokk, muy naqadi ci la bokk. Kon kenn mënu koo génne ci jullit. Ci biir loolu nag, sama maam Xalifa radiallahu anhu, muy maam Xalifa Ñas, am wax bu am solo bu mu wax bu jullit ñëpp war a bàyyi xel. Bi benn borom xam-xam ñëwee laaj ko ne ko: Xalifa, kan mooy dugg àjjana ëllëg? Kii julli julli yu bari la, wala kii fonk waajuram la, wala nangam? Def na ah naar bu jaaxle ne ko: Xalifa, bu fekkee du koy julli mooy dugg àjjana ak nangam, kon kan mooy dugg àjjana? Mu ne: iskullu xalbin ahabal Mustafa arumat naarul jahimi alayhi wa fil urumi. Mu ne képp koo xam ne sa xol bëgg na yonent bi rek, àjjana nga jëm. Mu ne ko xattaa yéeféer, mu ne ko wallaw yéeféer, képp koo xam ne sa xol bëgg na yonent bi rek, àjjana nga jëm. Wally Seck, kan moo ko gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Parce que àjjana Màkka, dem na umra, yóbbu na ay nit, mi ngi teral ay nit, mi ngi nangam. Xam nga Sénégal nañ bàyyi di juger doomu aadama ci liggéeyam, te di ko juger ci jikkoom, te di ko juger ci alxal bu salim, xol bu rafet. Marché Colobane lakk ko fi, mu jël centaine de millions yóbbu fa. Waaye lu tax yu baax yooyu duñ ko ko waxal? Man ba mu solee tisetu góor jigéen yi ñuy wax yu ñàkk fayda yi, maa njëkk a taxaw attaqué ko ci sëriñ si ne tegu ko fenn. Ba mu téye saag, maa njëkk a taxaw attaqué ko. Mais lu jar attaqué ngay attaqué nit ki nga xam ne li muy def métier am la, da cay judd fekk ci baayam. Quand même kooku boo naan ko ay li ngay def dafa xaraam nag nangam, da nga koy tooñ, parce que moom moo la ko gën a xam. Mais et puis bu xaraamee, Wally Seck, Youssou Ndour njëkk ko ci musique. Bu ñuy wax, duñu wax ak Youssou Ndour wala ñu wax ak Baaba Maal wala ñeneen ñu dul ñooñu nga xam ne ba sama yaay ju doogut ba léegi ñu ngi musique ñoom. Bu tuub di am kay, ñoom ñoo war a tuub ba pare, na bàyyi tuub ba pare doom tuub. Ñoom ñooy bàyyi Wally Seck, ñoom ñoo war a tuub ba pare, Wally Seck di tuub si. Xam nga dëgg bu fekkee da nga koy wax fam ñoree, waxeewoo ko fa, jàpp kenn ki rek taakale ko ala xaw ma nu ñu koy waxee ala kiloot, kooku doo ko may jàmm. Maanaam bu yàggee, ñi nga xam ne dañuy néewal nit ñi doole sax dañuy taxaw ne la yow nekkoo ci dëgg, nekkoo ci yoon. Bi ci des mooy seetlu naa Wally Seck bi mu Sidi Diop bi mu demee benn concert, ñi naan na ma yàlla jégal ci kàddu gi, bin bin la takk xaw ma, ñi naan nangam la takk, coow loolu lu tax waxu ci? Lu tax waxut ci? Lu tax waa Jamra gii nga xam ne keroog ba Wally Seck solee tiset bi dañoo dem attaqué ko, lu tax waxuñ ci? Ba tey waxuñ ci.
Xam nga dëgg du neex, duñ ko raay raayal. Kenn kese la ñuy jël, bëgg lu mu def ñu ne diw, lu mu def ñu ne diw, lu mu def ñu ne diw. Nañ arrêté, ñu bàyyi jàmbur bi. Bi bàyyam faatoo yàggul quand même. Nañ arrêté yooyu. Kantaan ak Moustapha Dramé, man awma lu may détail ci moom, ndax sëriñ am na fu ñu lay xaar fudut ku dem ci musique baak nangam. 2000 francs dafa mën a yàqal kenn àddunaam, 400 mën naa yàqal kenn àddunaam. Ñaata nit ñooy xëy dem ci dem, dama Yàlla jégal ci wax ji, di dem ci caga ji di leen fay ay 10 000 ki junni? Ñaata nit, ñaata politiciens ñooy jël alalu askan bi di ko joxaat askan bi, di leen ci ndax di oote ay mitin, nit ñi ñëw ñu leen jox ay tiset ñu koy sol? Duñu wax ci loolu. Am na lu ñu war a wax lu bari ci réew mi, nañ wax ci loolu te bàyyi jàmbur bi mu régler li mu war a régler. Moom miy wax loolu tey, bu Wally Seck wala keneen ku dut moom, bu Wally Seck ñëwoon takk 1 million wala 500 000 jox na ko am ñaanal ma Yàlla, nga jël ko, doo ko laaj foo ko jëlee. Jamais de la vie.
Pour yow daal dañ koo singale Wally, dañ ko singale.
C'est normal, dañ koo singale parce que am na loo xam ni singale lañ ko mën a tuddee. Bu fekkoon ne moom attaqué na beneen musicien, konoon sëñ Cheikh du ci am détail. Am na ñu bëri nag dañu ne si kii bi Wally Cheikh day ñaanal Wally Seck, day dégganteeg moom. Man awma temps boobu. Waaw, temps boobu aw temps tontu loolu aw ma. La ma waxoon ci jamono Ousmane Sonko rek, ba may wax ñu ne moo la jëndal oto bi nga yor ak moo la def nii ak moo li ma leen wax mooy aw du ma tontu ci détail boo xam ne waxam jotagul.
Ousmane Sonko boobu sax dinañ ci gën a xuus. Dinañ ci wax ci kanam.
Mais daal pour wax la beneen bi may condamné nag mooy suñ mbokki journaliste yi, xaw ma lañ koy wax, Pape Ndiaye nu mu tudd, kii Thiou, Ahmed Thiou, gis naa ko, ah Papa Ndiaye Thiou, gis naa ko ci télé moom tamit muy, waaw, muy attaqué Moustapha Dramé. Nañ arrêté yooyu. Man nag lu ma attaqué Moustapha, sama mbokk nawle la ci wàllu ñaan Yàlla, sama mbokk nawle la ci wàllu ñaan Yàlla. Yemuma nag ci cat baaram, kooku moom du ma ci détaillé ak moom, yemuma fii nii, parce que mboolem luy téere fiq, luy téere naxu, luy téere luxa, mboolem lu ñuy war a rafetal rek rafetal naa ko. Mboolem ilmu lasraar ba alfu buyut rafetal naa ko. Sidi Mouhamadul Haadi Ñas moom topp ci sama papa, fu mu toog wax kenn du na amul xam-xam. Moo ma jël yóbbu ma ma jàngi. Sama papa jël ma yóbbu ma Mourtani, jëlee ma Mourtani yóbbu ma Nigéria, ma jàngi xam-xam bu ñuul. Jëlee ma Nigéria yóbbu ma Côte d'Ivoire, jëlee ma Côte d'Ivoire, jëlee ma foofu yóbbu ma Maroc. Ma jógee Maroc ñëpp si waat nekk sama ron papa, dugg ci àll Saalum bi, dugg ci àllu Casamance bi, baati jaaxa, baati Ndar, Fuludu, ñaami na mbooleem dëkk Casamance, ma jël ko raafal ko, jàng fa xam-xam bu ñuul, ñëwaat toog. Kon ñiy wax fii amuñ ku ma toll fii ci cat we. Pour muy leer, c'est clair. Mais pour wax la, dafa am loo xam ne dafa terre à terre. Toog ci télé di xas koo xam ne démb taggoon nga ko, dafa am lu muy nduru. Nañ arrêté yooyu noonu. Sëriñ ci nag bu ñuy détaillé wante ñoomi neen, loolu ñoomi neen la.
Kon daal ñu ci dul sëriñ daal nañ ci génn, bàyyi sëriñ yi.
Ay gaynde yuy xeex yooni ganaar newu ci.
Dëgg la, dëgg du romb nopp. Ba tey ci mbirum Wally Seck la ñuy taxaw, ndaxte it concert ba Bercy Saloum coowu kese la, ndaxte dañu jël bu Wally Seck daal di ko autorisé, jël bu Sidi Diop annulé ko. Loolu tamit nag sëñ bi tamit, loo nekk nekk waaye Wally Seck tamit sëñ bi loolu.
Non.
Loolu lu muy nuru.
Non, man du ma waayu Wally Seck, il faut que muy leer. Waayu dëgg la, dëgg moo neexut fii ci réew mi. Boo ko waxee ñu ne am na foo far, boo noppee ñu ne wartu noppi. Kenn xamul lu nit ñi bëgg. Wally mosuma gisante ak moom, pour que dire muy leer, mosuma gisante ak moom. Su ma wax nag peut-être àgg na ci moom, waxam ak ci man, loolu détail la, code la, comme na mu ko waxee woon ca waayam jooju.
Code la, waxu code la daal yéen ñaar.
Waaw, Jeex na. Léegi Mbay si Njaay, doomi Maas Njaay ca Pikine, mooy suma xarit. Man dafay ñëw suma kër, damay dem këram, dañuy toog di partager, di waxtaan ci vie yoo xam ne du cadre diggante sëriñ ak taalibe, vie personnelle yoo xam ne man ak moom la. Day toog ci télé di ma remercier, man tamit damay toog ci télé di ko remercier, parce que àndu nawle lañu ànd, àndu gor. Nit dafa koy oo téléphone ne ko damaa bëgg sëriñ bu baax bu ma ñaanal Yàlla, mu jël ko jox ko sama numéro ne ko kii laa wóolu. Kon kooku am na détails yuñ seq yu bokkul ak détails yu nangam nangam. Kooku nag moo dem ba maanaam xamal ma lan mooy kan mooy Wally, lan mooy jikkoom, parce que dañuy toog di partager ci yu bari. Mu may xamal ne ma nit ki danañ wax ci moom ci loo xam ne ña koy wax sax xamuñ la xew, parce que Wally du genre boobu. Di ma expliquer lu bari ci moom. Mais Wally mën na baax te la muy def bon, loolu d'accord naa ko. Musique dafa araam mut la xan ci l'islam, dafa araam, loolu kenn weddiwu ko. Waaye ku ko dégluwut ci biti, yaa ngi koy déglu ci biir. Looloo fi ne. Bàkkaar yëpp mënoo koo peeg. Mënoo ne du ma xool jigéen ju ma takkul pendant 5 minutes mu romb, nga gis ko xamem ko, doo ko xool, mënul nekk. L'islam teg teggi la la wax. Ñaata ñaata nit ñooy jël ay sées toog ci buntu kër di xëy di xool jigéen bu bët set? Ñaata nit duñ wax ci loolu? Dafa am lu bari loo xam ne nii l'islam bëriwul lu mu ci toppee nit. Yim gën a yim yi gën a fragile mu gën ci toppee nit mooy ay Tëddee jabaru jàmbur. Yaa ngi dégg? Rey nit, bakkan dafa fort. Anna nafsa bi nafsi wala ayna bil ayni wala unfa, noonu la ko Alquran indee. Dafa am yoo xam ne nii dafa fragile, mais dafa am yoo xam ne nii Yàlla daf koo off rek, daf ne bul laal, bul jege rek, pare ca.
Foofu sax la ñuy gën a taxaw, ndaxte bii dañ ko annulé, bii ñu autorisé ko ci même date, muy Wally Seck ak Sidi Diop.
Waa, man nag kanta waxu Sidi moom du ma ci sori. L'essentiel daal moom, ku ne am na ku la man ci zahir ak ci baatin, soo nangoo ak soo nanguwul. Lii moo fi nekk, parce que ñëpp dëppoo nañ ne Youssou Ndour ba mu fiy nekk am na ñu fi nekkatoo nag, waaye ñëpp dëppoo nañ ne yemowutoo nag génération ci li ko seytaane jagleel. Dama wax li ko Yàlla jagleel, la ko seytaane jagleel yemowu ci woon ak kenn. Waali mii li ko seytaane jagleel yemu cee kenn. Loolu kese la. Kantaa nag préfet moo aaye ak aayewul moom, kooku du ma ci sori, waaye Yàlla li ma ci mën a wax daal moom, préfet peut-être aayam bi am na ñu mu gënal.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire parce que gis nga nit bu sonnee ci boppam, am ñu koy ñaanal Yàlla, am ñu koy teel kurus, mu am ngër mëne waajuram, xolam rafet, alxalbu salim, ànd ak ki nga xam ne àdduna bi yépp nangu nañ ne Yàlla jox na ko cër boo xam ne nii mbooleem nit lu mu tilim tilim mu ñëwee mu raxas ko, muy Cheikh Ahmadul Bamba. Kon kooku yaakaaruma ne pour nit mën la yàqal wala nit mën la fakastal. Dafay wax ji nag dana bari ak coow li, mais c'est le détail. Lim nekk bu fekkoon ne wax mooy tax mu génn ci, konoon ba mu ci génnee du tey. Ay nit yëpp wax nañ ne musique dafa xaraam, borom xam-xam yi nangam, mais taxul mu génn ci. Nit nag wax bu doon tax mu génn ci du ci génn. Wax nga ba sonn génn ci, nekkal ci sa liggéey, nga bàyyi jàmbur liggéeyam. Parce que Muhammad sax ba muy bëgg a sonn ci defar beeg yooyu, Yàlla dem na ko: "Eh yaa Muhammad, lakum diinukum waliya diin, yemal ci sa diine, bàyyi ñii seen diine, parce que maa ngi bëgg a sonn ci détail bi."
D'accord, Cheikh Tidiane Niass, ñu jàll rek ci mbirum politique, ndaxte foo na foor nañ ci wéyu béy na yow ak Sonko, Ousmane Sonko, ay xarit ngeen, ay gaayen ngeen, da ngeen di déggante bu baax sa yéen ñaar.
Waaw, loolu am na, mais réew mi nag réew la moo xam ne ni ku bëgg Sonko am problème de. Réew mi réew la moo xam ne ku fi bëgg Sonko fësal ko, pexe mu ne danañ la ko tegal. Dañ la indil ay pexeem jigéen, pexeem coow, pexeem montage, pexeem détail, pexeem sàcc na nangam, pexeem xamul dara, pexeem lu ne danañ la ko indil. Waaye ñaar ñi moom, Yàlla moo leen defal ci politique loo xam ne du ko defalati mbindeef ci Sénégal fii, muy Abdoulaye Wade ak président Ousmane Sonko. Loolu lu Yàlla def ci ñoom la, parce que dafa am alam boo xam ne bu jotee la koy xotti pour mu servir ci xolu nit ñi. Loolu ñi xam baatin ñoo ko mën a xam. Sama xarit la ak du sama xarit nag, loolu du ma ci sori, ndax am na ci ñoo xam ne yàkkamti nañoo dégg diw xaritu diw la rek, bañ def recherche ci moom rek, xool ne lii nangam, lii nangam, lii nangam. Mais l'essentiel daal, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Ñu ngi déggante bu ñu waree déggante. Ñëw na ba Kaolack, ñu gisante, mu seet si ñu. Am na yeneen yu ci am. Dem naa ba Gàmbi it, jarbaatam boo xam ne jarbaatam lenqang la, dalal ma. Bu yàggul laa fa jógee barki démb, dalal ma, jëlal ma hôtel di ko fay, may jokkoo mbooleem famem. Kon kooku it bu nekkul sama xarit yi, sama waay la ko.
D'accord, sa waay la. Waaye tey bu ñu xoolee ci famille bi nga bokk nekk Léona Niassène, lii di camp politique, ku ci nekk ak fi nga féetoo, est-ce que sa àndandoo bi ak Sonko du doon loo xam ne dina xaw a métti ci côté famille bi?
Ba muy gën di métti laa ànd ak moom. Xam naa dañuy soog di jotaay. May président mouvement Jeune Marabout Niassène bi ñu doon dégg Léona Niassène. Yaakaar naa bu doon ne xaalis la, bëri na malet yu fa dugg jamono Sonko Adji Sarr bi ñu defee révélation bi. Bëri na ñu kalaame xalifa bi it, bëri na ay convocation yu ñu jot ci jamono booba pour uy ji, pour révélation yi ñu doon wax di wane ne maanaam coowal Sonko Adji Sarr ay deal la, ay mbir la yoo xam ne duñ ci ànd en tant que kër diine, en tant que chef de religieux. Loolu duñ ci ànd. Détails yooyu jugoon na ba nga xam ne buñ àntoon ak ngëm ak bëgg ki ñu bëgg ak wane dëggu ci liñ nokk nekk, yaakaar naa ba ñu jëndee yàgg na. Waaye bu dee xaalis la, nee naa la dañoo tedd démb, tey soog di ñëw. Ahmed Khalifa Niass mooy sama maam, Sidy Lamine Niasse mooy sama maam, Oustaz Adi di suma rakk papa, maam Khalifa Niass di suma maam, actuellement xalif général de Léona Niassène di suma maam, jur suma papa. Kon bu dee xaalis la, safuma, mais dëgg moo ma saf ak lu suqali Sénégal, parce que am nañ yaakaar ne nit la koo xam ne bu dee xaalis la, peeg nañ ko ci, jàppuñ ko. Impôt au domaine la nekkoon. Mbooleem ñi nga xam ne nii ñi ngi sàcc sàcc gu leer, impôt au domaine boo fa duggee sàcc sàcc mën ngaa sàcc te du leer, parce que suufi jàmbur mën nga koo ñëw dagg, mën nañ laa dugal ci deal boo xam ne ni mën nga caa am xaalis bu dul jeex. Yooyu yëpp bokkut ci woon. Ñu li ñu ko ba xam ko, parce que bu ci bokkoon ñu tëj ko ci. Wàllum xaalis kuñ ci mënta jàpp, Pexem jigéen a ciy topp, ndax inna kayda kunna azimun, inna sheytaana kaana dayifan. Yàlla nee na pexem jigéen moo gën a màgg pexem seytaane. Kon ci loolu yëpp daal tënk lool pour wax la rek ne la maanaam àndoo wuñu ak moom alal daal. Sonko kenn du ko bëgg aussi tamit di ànd ak moom alal, parce que amul lu mu joxe. Ba muy def don yi ci affaire campagne bii nii, 100 000 francs laa joxe. Vidéo waa ngi daw ci kii bi. Waaw, seul man ak sama njaboot, 100 000 francs laa génn joxe ko ci kees gi. Te incha Allah maa ngi waajal million boo xam ne incha Allah danaa ko joxe balaa yàgg ci kii bi.
D'accord. Ba tey ci mbirum Sonko rek, balaa ñuy dugg ci dernière partie bi, muy mbirum faj bi, fi mu toll nii mbirum Sonko ak Adji Sarr, dossier bi ñu ngi koy ruumandaat.
Dana jugaat, dossier bi dana jugaat. Serigne Cheikh moo ko wax fii tey, tiitare leen ko mu jàll. Kum neex na nga ko seetaan, kum neex gëm, kum neex bul gëm. Dossier bi dina jugaat balaa yàgg. Bu jugaatee nag, maa ngi appelé kilifa yi, maa ngi appelé xalifa généraux yi, maa ngi appelé it ñi nga xam ne ñooy dox la paix, ñooy dox jàmm ci réew mi. Am na ñoo xam ne nekkuñ kilifa diine, nekkuñ kilifa aada, waaye dox jàmm diggante état ak opposant, nu ñu koy waxee, opposition, moo leen tax a jug. Kon ñooñu nañ teel a jug balaa dara di xew, ndax al isharatu takfiiri li man aqala, junj dafay doy ki am xel. Yàlla ba muy wax yaa ulil albaab la wax, borom xel yi, waxut ak dof, dof bokkul. Kon ñi am xel moom wax ji nga xam ne ñu bu yàggul dégg nañ discours président de la République monsieur Macky Sall def ko fii bu yàggul. Kon sukkandiku wuñ ci discours am boobu, parce que discours boobu setal na boppam. Moom nee na ñaari citoyens yi jotee la, yoonam nekku ci. Kon loolu duñ ci détail ñun. Li mu wax it amul lenn luñ ciy tegg it. Waaye ci biir loolu it ñi ngi appelé justice bi, di leen xamal ne leen coow loo xam ne dafa mën a taal réew ëllëg, nañ moytu mu jukk. Ndax avant problème mu mook Adji Sarr bu njëkk ba laa njëkk a taxaw ci benn chute bu siiw ne problème mu Sonko ak Adji Sarr dana démarrer nag, kilifa yi dinañ ko seetaan ne du mujj fenn, waaye deret ju bëri dana ci tuur bu ñu amul sens, fitna dana ci jug ba bu ñu amul sens it danañ lam-laame ndox nguur gi fi nekk dana jeexam du jeex. Te bu ma koy wax des na 2 mois avant problème bi di am. Buñ tàppee ci yenn chute yi, dinañ tàppee Serigne Cheikh Tidiane Niass dofu Maam Khalifa, danañ ko fa gis. Pour wax la lu mel noonu lañ ma won bërkaati biig, wan nañ ma diggante problème mu Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Coow loolu lu ci bëri mi ngi róomanaat di bëgg a jugaat, te maa ngi kitaabu ci Yàlla ne bu jugaatee lu bëri, fitna ju bëri, bakkan yu bëri dana waddaat ci réew mi. Te loolu kenn rek, ñenn rek ñoo mën a tax du am, muy kilifa diine yi. Nit nag booy atte xeex, doo bàyyi bañ jekku kenn, il faut muy leer. Doo bàyyi bañ jekku kenn nga jug ne nañ diw toogal, diw toogal, déedéet. Doo bàyyi ba kenn njëkk a dóor it nga ne diw toogal, déedéet. Fa xuloo bay amee njëkk coow di am, ngay jug ne yéen ñaar ñëpp ay mag ngeen te mag du xeex, toog leen. Bu boobaa nag kenn ku ci nekk boo toogee sa xol giif, mais bis bu dóorante amee rek atti du yomb. Kon na kilifa diine yi teel a li ñutu li may wax ba xam lu nar a am la wala du lu nar a am. Suñ ko teel a yëg it, nañ ci dox tànk jàmm. Biir tànk jàmm yooyu maa ngi ciy njëkkee président de la République monsieur Macky Sall. Jàmmi réew mi mooy jàmmam, ayu réew mi mooy ayam, te jàmmi réew mi ci loxoom lañ ko teg, moom lañ wateeloon teg ko ci seeni loxo. Biir wateel boobu nag lépp luñ sartalawanteeg moom ñun askan bi wala man Cheikh Tidiane Niass, sarta ba jeex na, parce que ñaari ñaari vote laa seqoon ak moom, defal naa ko ko. Te bu demutoon tey damaa xamutoon Sonko, waaye bu demutoon tey bu ma ko teewoon a xam Sonko laa koy sànnil. Man sama baat ne poto ragalu ma la may wax, c'est m'en fous. Mais ci biir loolu maa ngi xamal président de la République ne ko na sàkku jàmm ci réew mi, mooy jàmmam de. Te ku ko yéene jàmm la, ndax li tax ma yéene ko jàmm mooy bu amee jàmm rek réew mi am jàmm. Waaye bis bu nekkee ci jafe-jafe moom président de la République Macky Sall moom njabootam rek réew mi nekk ci jafe-jafe. Kon ci biir jàmm jooju moo mën a jàmmal réew mi. Moo wax ci dossier ne mbooleem problème yoo xam ne ni ndar naa yëngal réew, bu ci tegee concam bii mu fay. Kon bii ci la bokk, na ci teg loxoom.
Am na solo. Maa ngi fàttali suñ mbokk internet yi suivre vidéo bi, ñu ngi dalal Cheikh Tidiane Niass, mu nekk petit-fils su Maam Khalifa Niass. Numéro am di 75 644 77 77 wala 78 362 44 44. Ku ko bëgg a seeti nag, mën ngaa dem ca Géejawaay, amoo 4, ci côté marché Mame Diarra, en face kër Serigne Mountakha Bachir Mbacké. Ñu tëjee rek vidéo bi, Cheikh Tidiane Niass, li nga xam ne mooy mbirum faj, ndaxte ku la xamit xam la ci mbirum fajum ñi nga xam ne seen xel dafa xaw a des ba Kaolack sax bi nga xam ne fa nga dëkk, nit ñi buñ fa ñëwee rek dañ fay fees dell. Nga waxal ñu rek ci mbirum faj boobu, ndaxte ñu ci bëri dañuy xaw a am xel ñaar ci mbirum rab ak li nga xam ne moo di jinne.
Mbirum rab ak jinne, nga tëjee foofu rek ñu, ndax li ñu mayoon ci temps maanaam jeex na, ay minutes rek moo ci des.
Xam naa kon damay def flash bu ndaw rek, ndax mbiru rab mooy jinne rek. Wa maa xalaqtu jinne wal insa la Yàlla wax ci Alxuraan, amul ñaar, benn la. Loolu nag détail bi kon du ci xaj, comme temps mayuñu ko, ndax li ma bëggoon mooy wax la lan mooy rab, nu muy manifesté woo ci nit ak nu mu mel ci nit. Waaye comme loolu du ci xaj, est-ce que kon duñ def flash bu ndaw rek? Bu fekkee dana ci xaj it ñu kii ko ci. Jinne bu juddoo ci ndeyam laa lay indil, 100 at lay am fer. Nit bu am 100 at jamono ji dañ koy seetaan si. Kon foofu moo ak nit am nañ différence. Ci biir loolu, bu juddoo ba fer, Yàlla daf koy rof kartanu 77 waxu mbaane, mooy xale bu góor bu am 40 ans, kartan ga muy am lay am. Waaye ci biir loolu, doomu aadama bu mat doomu aadama, góor gu mat góor mooy dàq sëy jinne. Jinne dafay gaaw a jot boppam. Doomu aadama day def normalement, bu fekkee góor goo xam ne feebar jotu la, jinne dugg la, dara jotu la, lu mu gàtt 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 war ngaa mën a am 15 minutes, 10 minutes sa première jëflante ak sa soxna, deuxième jëflante waroo mën a jot sa bopp. Loolu mooy naturel lu ko wér, xaw ma ko wérut nag. Ci biir loolu, doomu rab mooy jinne ba tey, xetam dafay nekk xetu wésam. Wésam bu ñu ko waxee mooy nga ut muus, mooy lu am karaw, wala xaj, wala jaxaar, wala xojax, wala yu mel noonu ci àll bi, nga taal ba sëb ba mu tàkk, nga teg ko ci la muy xeeñ, karaw gi la muy xeeñ, loolu mooy wésam. Loolu mooy xetu jinne. Ak xetu new. New bu ñu ko waxee mooy garabu new yi nii, moom lay xeeñ. Wa ilaa ak xetu kaani ak poobar, diggante kaani ak poobar. Parfois doo gis ngelawu calimbeer da lay romb wër la, nga mel ni lu tisooli, te doo xam kaani la, doo xam lan la. Loolu jinne ju soppeeku celweer la ñëw wër la. Ci biir loolu nag, moom jinne dafa am aussi tamit 97 possibilités pour mën koo soppeekoo nit, ba mu des ñetti possibilité. Amul droit soppeekoo melokaanu malaayika, amul droit soppeekoo melokaanu yonentu, amul droit soppeekoo melokaanu wallihu. Ndax bu fekkee jinne ju saay-saay bu soppeekoo melokaanu wallihu, day def tojaange, bu ko defee ñu jiñ ko wallihu ba. Bu fekkee dafa soppeeku melokaanu yonentu, daf lay dikkee ci gént, nga yaakaar ne yonentu bi la, fekk jinne ji la, te yonentu kenn mënta soppeeku ay melokaanam. Bu fekkee melokaanu malaayika la, mun na laa dikkal ci wàllu dee wala wàllu yu mel noonu wala wàllu gént, def la loo bëggul def, sëy ak yow yu mel noonu. Bu ko defee nga ne man malaaka diw kat laa gént mu sëy ak man, te malaaka du mooy Yàlla. Kon yooyu moo tax Yàlla pekk ko, àggul ci alam yi pour mën koo def. Ci biir loolu nag, ni muy wax naa la ni mu juddoo, xetam yi mu yor ak yan mooy jëmmam. Ñetti jëmm la am. Daf ci am boo xam ne dafay am possibilité pour di gudd di gàtt, am boo xam ne dafay am possibilité mënul gudd mënul gàtt, muy kus kontrang, xas na ba gàtt ba pare. Am ci boo xam ne dafay am possibilité pour mën a soppeeku mbooleem melokaan yi. Ci yooyu nag dafa am ñoo xam ne doomu ashayatin lañ, Iblis, ndax Iblis nekkutoon malaayika, jinne la. Jinne juñ yéegaloon ci maqaamam malaayika la, mooy li Olof di wax ne jën, bant lu mu yàgg ci géej, yàgg ci géej du ko tax a nekk jën. Dafa yàggoon ci biiri malaayika rek, mais ba jikkoy jinneem ji ñëwee rëy na, Yàlla génne ko ci nguur gi, defar ko jinne jëm doonoon. Kon nekkutoon malaayika, ndax malaayika du weddi Yàlla. Ci biir loolu nag, moom Iblis mooy am ay doomam, maanaam ñoo xam ne moo leen liggéeyloo. Fekk ñaar ñuy wax, mu dugg ci xolu kenn ki, mu naan ko: "Yow gis nga diw li mu la wax, doo ko dóor, doo ko nangam." Bu ko defee ngeen kiyante te da lay leer ne nangam, ngeen xeex, nga gaañ ko, ñu jël conséquences yu mel noonu, wa ilaa yu mel noonu. Boo demee sa kër nag di rëccu la nga defoon, fekk moom rocceeku na ba dem yoonam. Am na ci koo xam ne nag daf koy yebal mu ñëw soppeeku ngelaw dugg la. Bu la duggee dana la dofloo, wa ilaa mu lay merloo te kenn du la def dara, wa ilaa muy métti sa benn bopp bi nga yaakaar ne tension, wa ilaa góor gu ñëw nga dàq ko bu dee jigéen la, wa ilaa mu téye sa yaram bi muy diis gann. Suba teel gi boo yeewoo, diggante suba teel ba naaj bi tàng, sa yaram bi day diis, doo xam lu xew. Pour da nga xëppoo ndox mu tàng, da nga xëppoo ndox ak xorom, da nga ci diw forot, lu ne da nga ko def, mais bu naaj bi génnee rek mu bàyyi, doo xam lu xew parce que joowi na. Diggante timis ak gee lay ñëwaat. Su ñëwee fa lay nekkaat ba bët set encore. Sa yaram bi doo bëgg dara, sa xol bi du neex aussi tamit. Loolu daf koy def. Bu jàppee góor, ñetti possibilité yi lay def góor. Ma tëjee ci góor, ñëw ci jigéen. Dana ko def mu néew kartan, mooy bu fekkoon da daan gaaw a jot, da daan am 10 minutes, 15 minutes jëm kaw, dootu ko mën a amat. Su amee 2 minutes, 3 minutes jot boppam, wa ilaa 1 minute, wa ilaa bu ca àggee balaa yéene jot boppam. Loolu rab daf ko koy def. Day def it di delloo xawra bi, maanaam bu séyee soxnaam ba ci biir, mu delloo xawra bi mu ndaw, wa ilaa mu reesal li nga xam ne mooy yëg-yëgam, mooy bànneexam, du amati yëg-yëg. Loolu daf koy def. Dafay def it aussi tamit sa jabar su fekkee ne dafa tukki, da nga koy namm yow góor gi, di ko oo téléphone, ñibbisi nangam nangam, mais bu ñibbisee rek da ngeen di mel ne xaj ak muus ci journée bi. Balaa journée bi jeex sax da ngeen mel ne xaj ak muus, doo xam lu xew. Loolu rab daf koy def. Ci li biir lii ma wax la ci góor yëpp, bu mu ci doon, dañ koy saafara immédiatement, mu dem doxi soxlaam. Te liñ koy fajee génnewut ci Alquran, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni, ba ca sasatan nga ñu baamu ko lim, boole ko ay mbir, sangee la ko, nga dem doxi sa soxla.
Melal nu la neex na la dugg, mënoo wax nga muuma, mu dët loola, mu paralyse loola, ak lu mu la mënti def ci dañ koy saafara. Kooku lu ñu doon ci suñu maam Khalifa Niass, danaa ci ñëw ci tuuti. Bu fekkee nag jigéen la, ñeent ñeent yi la lay def, góor ñett la, jigéen ñeent. Ñeent bi mu lay def yow jigéen ki mooy dana def bi ma lay wax, tàngal sa xolu jëkkër, sa xol bu sa jëkkër tukkee nga namm ko, bu ñëwee ngeen mel ni xaj ak muus, loo ëmb mu tuur ko. Bu dee da ngay sëy, boo sëy sa borom kër ba pare mu def la tuur ndox, saf tuur ndox, nga dugg dem tuuri ndox, ëmb mënu faa am. Parce que la nga waroon adapté wu pour ferñeent yi mën cee jël benn, mu nekk seex wala mu nekk góor wala mu nekk jigéen, mu xar ko dugal ko ci biir bi, loolu da koy jël gonfale ko def ko muy tuur ndox, nga dem tuuri ko ndox. Bu boobaa doo gaaw a ëmb, da ngay sëy 10 ans, 5 ans doo ëmb. Loolu rab daf koy def. Wa ilaa mu def la biir buy métti, booy indisposé, booy gis mbaax, mu def la biir buy métti, jàpp naqali ba da lay jaaxal, doo xam lu xew. Wa ilaa muy def dagg-dagg jour yi, parce que indisposé ni ko téere yi jàngalee, ku ci nekk dafa am jour naturel. Am na ñoo xam ne exemple 3 jours lañ, am na ñoo xam ne 6 jours lañ, am na ñoo xam ne 5 jours lañ. Ci biir loolu nag dafa am ci ñoo xam ne ni dañuy dagg-daggee seen yos de deux day ñëw, trois mu dagg, mu toog 3 jours dagg, ñëwaat benn, toog deux dagg, ñëwaat benn, toog deux dagg. Mais loolu yëpp dafay tegtale ne moom moo koy def. Parfois rab daf koy def. Ci biir loolu yëpp mu koy def nag, bi ci gën a bon mooy mu seetaan la moom rab bi, bàyyi la ba nga jël ci ëmb. Boo jëlee ëmb nag, dafay def ne day def biir bi dafay métti. Wa ilaa bu amee 6 mois, 3 mois mu tuur ëmb bi. Bu 3 mois yi rawee, mu xaar ko 6 mois, parce que 6 mois, 3 mois, 6 mois kenn mënu fa am doom. 7 mois, 9 mooy normal, wa ilaa at. Yooyu la borom téere yi jàngale, yooyu la aussi tamit docteur yi dëppoo borom téere yi jàngale. Ci biir yooyu nag ma wax la nag, ci biir yooyu yëpp ma wax la, day def bu xale bi amee diggante 7 mois jàpp 8 mois, au lieu que muy àgg 9 mois, daf koy nu ñu koy waxee sax, dafay échanger, daf koy defee rek xaw ma, dafay échanger kanam gi ci biiru yaay bi, def ko muy, na ma Yàlla jégal ci kàddu gi, mëngul, wa ilaa mu def ko muuma, wa ilaa mu changé bët yi, wa ilaa nangam, bu juddoo bët yi café xonq cur, mel ni comme cere juñ soppi, parce que ñoom dañu soppi cere, extra extra. Noonu lay jinne di tëddoo. Ci biir yii ma wax la yëpp nag, boo ci mënul di jàkkaarloog moom nii may jàkkaarloog yow, taxaw ne da nga koy faj, jouer film, ñuy xëpp nit ñi ay kaani, ñuy yuuxu, ñu naan ma ngay faj diw, diw nga yuuxu, fekk ay kaani nga dajale rek di ko xëpp nit. Kaani bu duggee ci bëtu jàmbur mu yuuxu. Yooyu ngay dajale nag di tourner ay du nax nit ñi. Jinne ku koy faj doo di ko wane. Jinne bëggul leer pour mu leer. Ñi ñi faj jinne yëpp nañ ko xam tey. Jinne bëggul leer, du dëkk kër gu leer. Souvent ay baraag rek lay dëkk, kër gu ñu tabax yéegagul. Jinne du dëkk aussi tamit foo xam ne nii nit ñi, maanaam nit ñi jublu nañ fa, bari nañ fa. Fépp fu nit ñi jublu dafay daw moom. Du dëkk foofu noonu. Yii ma wax la yëpp nag, mënoo koo xam ba pare na nga da ngay faj jinne. Ci biir loolu yëpp nag ma tëjee ci, dafa am ñaari catégorie faj. Am na ci boo xam ne bu dee jinne jullit la, yaa ngi koy fajee ci turu jinne yi ma lay jox: chama rusin, may rusin, hay rusin, tëgg rusin, moo gën a ci turu umu yaay Musaa. Ku turu jinne yooyu dafay maye xaalis, aussi tamit dafay faj jinne joo xam ne dugg na jinne ba ci xuloo yéegi. Waaye kii get yooyu tëfli ci nopp nit la, mu wax la directement ci làmmiñam na diw maa ko jàpp, maa ngi ko jàpp diggante tusubaar ak tàkkusaan. Nga xool saar woo xam ne ni wàcc na diggante tusubaar ak tàkkusaan, sangee ko ko ba pare, soog lu ci teg xuloo bi, ut ay mbir jox ko ko ba pare na ko bu mu génn diggante tusubaar tàkkusaan, bu mu génn timis. Yéen dañ koy aay seen doom yi, nañ aay diggante tusubaar tàkkusaan, nelaw gannaaw tàkkusaan, diggante timis ak gee buñ ko di génn, wala jigéen ju koy génn na ngay muur, góor bu koy génn na nga sol lu jot loo xam ne ni sa diggante óom yi ba ci suuf yéen tubéy ji jot la na nga koy sol, parce que jinne ju jigéen day bëgg bu góor, jinne bu góor day bëgg bu jigéen. Noonu la yëf yi mel. Ma tëjee ci lii yëpp mu dal la. Bu dee boo xam ne la bu bon la, bu yéeféer la, yaa ngi koy fajee ci juróom-ñaari turi jinne yi njëkk a tuub ci dina lislaam: munsirun, nasirun, sarafin wa amirun, ibnu jaabir wa masirun wa saabirun. Juróom-ñaari turi jinne yooyu ñoo njëkk a tuub. Kon bu ci nekk boo xamul fa ñuy fajee nit ki, da nga koy sonal, mënoo koo faj. Yii nag bu mu ci dal nit, moo xam daf laa def amatoo xaalis, ngay jënd ay papier bitim réew mu të, nekkatoo góor, mënatoo am doom, wërsëg bu dugg sa loxo yi mu tasaaroo, ngay bëgganteeg jigéen, jigéen ji di la bëggoon na début ba dem ba ci biir, moom jigéen ki bañ na la, mais mënu laa wax exactement lii moo tax ma bañ la, mënu ko. Daf naa la man daal xamatuma lu tax ma bañ la, mais xam mënu ko wax. Même góor ki daf lay da ngeen seen diggante day jeex, mais daf naa la jéggal ma, ku baax la, tagg la ba pare ne la mënu ma laa wax lu tax ma bañ la. Parce que yooyu rab daf koy def. Ci biir loolu yëpp nag dañ koo nand. Alaaji Babacar Niass, foofu laay tëjee, mooy sama maam. Mooy deuxième xalifa général bu maam Khalifa Niass. Moom lañ doon ooyee Serigne Mbay borom jinne yi. Boo demee Léona Niassène da nga ko dégg. Ku naan Léona Niassène am nañ jinne wala amuñ jinne, laaj ko état bu Sénégal bi. Keroog ba xalifa bi taxawee na ku may teree def sama ziyaare bi, danaa yebal jinne yi ca pale ba ñu koy wéddi. Yaakaar naa ndaw ñi génnoon ca marché booba jëmali pale ba, suñu amutoon sens bu ziyaare ba amutoon leneen mooy am. Kon yaakaar naa Léona Niassène dañoo am ay jinne yoo xam ne ñaari kuréel jinne yoo xam ne maam Alaaji Moo ko boolee ñun muy njaboot bi, fu ñu jëm ñu ànd ak moom. Ni ñu lay gisee lañ leen di gisee nii, muy fajur ak majur. Ni ñu lay gisee lañ leen di gisee nii, ni ñu jëflante lañ jëflante ak ñoom. Fi may tëjee rek mooy di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ku ne jinne am na nag, nga weddi ko naan waaw, bu jinne amoon dag ma koy wan. Ma ne la ndax Sëriñ Tuubaa nangu nga ne daan na gis yonent bi? Nangu nga ko?
Bu baax.
Nangu nga ne Baay Ñas daan na gis yonent bi? Nangu nga ne Alaaji Maalik daan na gis yonent bi? Ci biir loolu yëpp nag, est-ce que mas nañoo tàggoon kenn yonent bi? Déedéet, mosuñoo tàggoon kenn yonent bi, mais daan nañ ko gis. Noonu la mel. Kon bu la sëñ Cheikh na danaa gis jinne yi mu la wax nii, bu la doyee bisimilah. Boo ñu fekkee Géejawaay ñu faj la immédiatement, boo ñu fekkee Saalum Kaolack ñu faj la. Képp ko aajoom narta faju, Yàlla bu mu jëflanteeg ñun, Yàlla bu mu ñu xam, ndax gàccaay sëriñ mooy xamul dara, mënul dara, gisul dara. Gàccaay docteur mooy comme opéré woon dee na léegi. Képp ku sa aajo nar a faju it, boo téyee dërëm, Yàlla nga ubbi sans limite, bul am limite ci vidéo bi, xool lépp aussi tamit muy njëriñu kase, ñu fajal la sa aajo. Wa ma zalika ala bi aziz. Ñu ngi jégalu ci guddaay bi, lépp njëriñ la nag, teewlu leen ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان.